بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأحييكم تحية الإسلام وأقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla subhanahu wa taala, ñu ngi julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu gën di nuyoo muy baatu assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bon, dañuy sant Yàlla, ñaan Yàlla mu musal ñu ci seytaane, musal ñu suñu ay bekken ak suñu ñaawteef jëf. Yàlla nañu Yàlla téyel boppam, moom mi nga xamante ne képp ku mu la téye amul kenn ku la mën a sànk. Yàlla bu ñu Yàlla bàyyi tarfatal ayn, képp koo xamante ne seetaan na la ci ak mànduteem, di nga sànku te kenn dootu la mën a dindi. Bon, thème bi nga xamante ne moom la ñu andi tey ci kàntanu Yàlla subhanahu wa taala mooy noonoo ak seytaane, ndaxte seytaane suñu noon la. Yàlla subhanahu wa taala mu ne nañ ko jàppe noonu. Mooy fi bayaani mu'aadaati seytaan. Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ya ayyuha alladina amanu laa tattabiu xutuwaati sheytaan wa man yattabi xutuwaati sheytaan fa innahu ya'muru bil fahsha wal munkar wa lawla fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin walakin Allaha yuzakki man yasha wallahu waasi'un alim. Yàlla subhanahu wa taala nee ne yéen ñi gëm Yàlla, bu leen topp jaar-jaaru seytaane. Nee ne ndaxte seytaane du digal doomu aadama lu dul ak cànkute akuk réer akuk mbewte, loolu lay digal doomu aadama. Yàlla ne nag bu dul woon ngëneelam ci ñun ak yërmandeem, amul kenn kuy set ci tilimaayu bàkkaar bi nga xamante ne seytaane moo ciy xiir. Nee na bon, kenn du set si ñun ba àdduna tukki. Mu ne wante Yàlla mooy laabal di setal ku ko neex. Yàlla moom mooy ki yaatu te mooy ki xam. Bon, seytaane suñu noon la, nañ ko def am noon. Seytaane ci boppam, Yàlla daf ko dig safara mook ay ñoñom. Moom mu ne moom dong du fa dugg, dina jël paar bu doon ci jaamu Yàlla yi pour dugal leen safara. Bon, képp koo xamante ne Yàlla nekk na sa xol, seytaan bi si man dara. Yàlla nañu Yàlla teel boppam te def ñu dugg ci ab xolam. Moo tax seytaane, Yonente bi salaa sallam nee na inna seytaane yajra fi ibni aadama majra dammi. Seytaane day daw ci doomu aadama comme nii deret di dawee ci doomu aadama. Boon ku jërë maytu la, ku jërë muslu la. Moo tax Yàlla bu dul woon ngëneelam ci tuub ga mu ñuy nangul, nee ne ak istigfaar yi ñuy def muñ koy nangul, nee ne kenn du set ci tilimaayu bàkkaar ilaa yawmi dahri, ba bés penc. Wante Yàlla ci ñeewanteem ak bëgg gi mu bëgg doomu aadama yi moo tax mu ñuy musal ci seytaane, ba ku si am loo xalaat wala looy bëree jëf, nga gis ne lii jëfu seytaane la, Yàlla dimbali la nga am nafsul lawaama, mooy bekken bi lay yedda, nga ne auzu billahi mina sheytaan rajim, nga dal di génn ci loolu. Mu ne qaala al-Balqi, dañ jële si Saqiiq al-Balqi mu ne kaana Ibrahim Ibnu Adham yamsi fi ashwaaqi al-bashra fa Naasu ilayhi fa qaalu: ya aba Ishaq, inna Allaha taala fa qaala fi kitaabihi: ad'uuni astajib lakum, wa nahnu mundu dahri nad'u llaha fala yastajibu lana. Kii dafa wax ne dañu gis genn kilifa gu baax, muy Ibrahim Ibnu Adham, muy dox ci mbeddu Médine yi. Ñépp a daje ci moom parce que yaakaar nañ ci ñaan ak ay conseil. Ñu ne ko: yow bàyyi Ishaq, Yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci Alxuraan ne: ñaan leen ma, ma may leen. Te boobu ba léegi ñu ngi ñaan, gisuñu lenn lu ñu Yàlla nangul. Góor googu lan la leen tontu? Mu ne leen: yéen waa Médine, mu ne leen seeni xol dafa dee ci juróomi mbir, ci 10 mbir. Maatat qulubukum fi asharati ashya, fa kayfa yustajaabu du'aukum. Nee na seeni xol dafa dee ci 10 mbir, nan la leen Yàlla di nangulee seeni ñaan? Mu ne ba njëkk ba sa njëkk, araftumullah taala walam tuaddu xaqahu. Da ngeen xam Yàlla te doo leen ko jox ak xam. Jullit piir, bépp xéewal bu ñëw, Yàlla subhanahu wa taala la ko war a adressé. Lépp loo xamante ne nattu la, Yàlla la ko war a adressé. Boon nee ne dañu xam Yàlla subhanahu wa taala ba pare jox ñu ko ak xam. Moo tax Yàlla ne: wa ma qadarullaha xaqa qadrihi, joxuñu Yàlla dëgg-dëgg yàlleem. Mu ne ñaareel ba, qara'tumul quran walam taamalu bihi. Nee ne dañoo jàng alquran te duñ ko jëfe. Loolu bari na loolu. Kuy jàng alquran di ko jëfe, kenn du la trompe. Su nit ñëwee si yow ne la nangam ak nangam ak nangam, soo la àtt di nga déglu ñaari boor yëpp, parce que Yàlla subhanahu wa taala moo ne: yaa ayyuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi nabayin fatabayyanu. Waaw, kàccoor ñëwee andi leen xibaar, na ngeen leerlu su ngeen laa àtte. Fatabayyanu an tusibu qawman bi jahalatin fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Nee na boo leerluwul di nga attaqué nit ci ak réer, te boobaa di nga rëccu loolu nga doon rapproché nit ki. Bon, képp kuy jëfe alquran di ci xalaat di ko jëfe, bu boobaa kenn du la trompe. Mu ne ñetteel bi, ad'aytum xubba rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam wa taraktum sunnatahu. Ñetteel bi, dañuy oote bëgg a yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba pare bàyyi sunnaam. Gis ngeen, bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ay salaatu ala nabi yu bari, du ay zikar yu bari. Mooy da ngay xool la mu digle nga teg ci sa tànk, la mu tere nga bàyyi ko. Noonu la ñuy toppee sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñeenteel bi, at'aytum adawata sheytaan wa ataatumu wa waafaqtumu. Nee na dañuy oote noonu ak seytaan ba pare dëppoog moom, ñu topp ko ci lépp lu mu bëgg. Loolu bari na. Moo tax seytaane, kenn ku ne war na di muslu ci seytaane, def ko comme zikar: a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, parce que Yàlla moo ne na ngeen di muslu ci seytaane. Mu ne juróomeel, dañuy oote dugg ak àjjana te duñ ko jëfe. Àjjana ku fa bëgg a dem, naxar gi si aw si jaamu Yàlla foog nga teg si sa bopp. Àjjana ay metit ak ay conn lañ ko ñage, safara ak ay bànneex ak pekken moom lañ ko ñage. Jaamu Yàlla fajar nga war a laal am ndox si jàpp wala sangu, neexul. Nelaw yi foofu lay gën a neex. Bu dee jamono tàngoor, seytaane la lay ëf naan la: nim layluka tawil, nelawal, sa guddi yaatu na. Bu dee jamonoy sedd, jamono yooyu la lay nugal naan la nelawal.
Bon nga forcé ne auzu billahi mina sheytaan rajim, nga jóg dem jaamu ji Yàlla. Loolu neexul ci bekken, wante mooy liy noppal sa bekken ëllëg yowmal qiyaama. Bon àddina soo muñee si jaamu Yàlla, mu neex mu naqari nga siy muñ, parce que mu mujj jamono gi ñu nekk nii, ñii jaamu Yàlla topp ak njub, bët bañ leen di xoolee, nit ñi dañuy mel ni ku leen xeeb, ñi mel ni ñoom dañuy mel ni ku leen xeeb. Parce que yonente bi salaa salaam moo ne islam dafa doyadi ba muy tàmbali, te ci doyadi googu lay dellu. Lan la si teg? Fa tuubaa lil ghuraba. Nee na Yàlla dina jéggal, dina nangul ñi nga xamante ne ànd nañu islam doyadi. Moo tax tey ku nekk si ak jaamu Yàlla dina metti lool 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 lool. Yonente bi salaa salaam waxoon na ne mujjug jamono ñii jub topp sunna, nee na dañuy mel ni ku ngëb xalu safara, te tey ñun foofu lañ toll. Mu ne juróomeel bi, dañuy oote ak mucc ci safara ba pare, nee na ñu siy sànni suñu bopp. Loolu bari na. Yonente bi salaa salaam nee na ni ñu Yàlla bëgge di ñu dawloo safara, nee na ñuy jëf ay jëf yoo xamante ne moo ñuy dugal safara. Misaal bi mu ci joxe, nee na dafa mel ni rek ñu taal ab taal ci ak lëndëm, taal bi leer nañ. Nee na njanaaw yëpp dañuy naaw uti taal bi ngir na taal ba taaroo, fekk bu ñu demee mooy seen musiba. Bon tey képp kuy oote noonoo ak seytaane, képp kuy oote mucc ci safara te doo jëf-jëf ju la muccal ci safara, nee na comme njanaaw yooyu ngay mel. Bon ñun Yàlla subhanahu wa taala daf ñu wërsëgal ak njub, muy njubu mujjug jamono. Yàlla def ñu daje ak sang bi, nañ dolli di sant Yàlla, di wax ne alhamdulillah ala kulli xaal. Ñu ngi sant Yàlla ci anam bu ne, ndaxte dégg waaraate yomb na, la la koy toppaloo lan la. Tey boo nekk ci leer gii, Yàlla subhanahu wa taala moo lay orienté si ak njub, ba boo gis ak njubadi sa xel du mën a dal. Mu ne juróom-ñaareel bi, dañu ne dee dëgg la te duñ ko préparé. Te jullit bu ne, yonente bi salaa salaam nee na war naa bind testament guddi gu jot mu toosoo ko. Juróom-ñeenteel ba, nee na dañuy oote, maanaam dañuy yittewoo soxlay jàmbur yi ak seeni ayib ak seeni erreur, ba pare duñu xool suñuy ayib. Mu ne juróom-ñeenteel ba, nee na dañuy lekk suñu xéewalu boroom te duñ ko sant. Moo tax yonente bi salaa salaam wax ci xadiisul qudsi, mu ne innal jinna wal insa fi nabain azim, axluqu wa yubadu xayri wa arzuqu wa yushkaru xayri. Xadiisul qudsi bu ngeen ko déggee mooy alquran boo xam ne jaarul si Jibril, Yàlla daf ko wax ak Seydina Muhammad salaa salaam directement. Mu ne Yàlla ne maa ngi nit ak jinne dinañ am ndaje mu metti mu màgg ëllëg yowmal xiyaam. Yàlla ne man dama bind ñu jaamu keneen ku dul man, mu wërsëgale ñu sant keneen ku dul man. Bon alhamdulillah ala kulli haal, nañuy sant Yàlla ci anam bu ne. Mu ne fukkeel bi, dañoo rob suñuy niiw ba pare duñ leen bàyyi am xel. Ñaati yoon la nit dem ci ab dëj di lijjanti boppam, di lijjanti mbiru àdduna, ba pare ñu fàtte ki ñu denc, duñ ko sax ñaanal. Te màgg gi Yàlla màgg subhaanahu wa taala ak bekken bu dem ni mu réy si Yàlla, jullit bu dem ba tax na foofu ab niiw bu doon ñëw, ñépp dañu war a jóg taxaw ba mu romb. Jóg boobu ñuy jóg du màggal néew bi, wante kii rey néew bi la ñuy màggal. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne tazakkaru min dikri haazimi lazzat. Jamono yooyu bu amee, nee na kenn ku ne ne xelaat ci ki nga xam ne moom màbba bànneex, kooku amoon léppam di circuler, Yàlla xëy na ko tàkk, léppam arrêté. Nee na si kooku la ñu war a Bàyyi xel. Mu ne noonu Iblis ci boppam, waxtu julli su jotee day digal ay soldaaram yépp. Moom Iblis ku bon la, Yàlla ko Yàlla rëbb. Nee na day yebal ay soldaaram ñu tas ci biir suuf, ci kaw suuf sépp ñu tas, ñu soxlaal xolu nit ñi pour ñu yéex a julli, pour ñu yéex a julli, pour kenn ku ne nekk ci lu ko neex. Nee ne su demee ba xam ne mënul réussir ci waa ji, waa ji julli na ci waxtoom, nee na mu fexe ba rukkoo ya ñuy rukkoo su julli ga du mat, sujjóot ya du mat, njàngama même bu ko mokkale du ko leeral ba mel ni ku ko mokkalul, tasbixaat yi saa saa mu wax ko, saa saa du ko wax, loolu yëpp Iblis la. Mu ne loolu yëpp bu si mënul dara, mu yeb ci biir xol bi soxlay àdduna soo xamante ne bu kàbbaree si lay xalaat, di si xalaat ba julli gi jeex, xel mi du mas a dem dara si Yàlla. Mu ne nag bu réussirul loolu, si lay soog a nekk ku perte. Iblis digal ay soldaaram ne leen Iblis boobu, seytaane boobu, sànni leen ko si ginnaaw géej, alag leen ko ba mu dee. Bu fekkee nag réussir na ci mission bi, bu boobaa daf koy màggal, daf koy teddal, boole ko si jegeñaale yi. Ñu jële si Abu Lays mu ne: yow jaam bi, na nga xam ne ñeenti noona ngi dafa laaj si yow nga maytu leen, na nga leen gàddaay. Kenn ku nekk si ñun, si moom, ci noon boobu na nga ko gàddaay. Mu ne ba si jëkk mooy àdduna. Qaala taala: falaa taxurannakumul xayaatu dunya, falaa taxurannakumul xayaatu dunya. Nee na dundu àdduna gi bul nangu mukk mu or la, bul nangu mukk nga nekk si ay toox doona, dellu loo sa borom ba dee ñëw bett la. Nee ne loolu nañ ko maytu muy àdduna. Ñaareel bi mu ne suñu bekken, inna nafsa la amaaratun bi suu. Nee na bekken lu ñaaw rek, lu bon rek lay digal doomu aadama. Nee ne bekken mooy noon bi gën a tar si yow. Bon, bekken lu jara daw la, lu jara maytu la. Bon, ñu jële si Ibnu Abbas mu ne noon bi gën a tar si yow mooy sa bekken bi nga xamante ni foo jëm nga ànd ak moom. Qaala taala: wa ma ubri'u nafsi inna nafsa la amaaratun bisu. Loolu la. Nee ne du seetal bekken. Nee na ndaxte bekken du def lenn lu dul digal boroom ci ay ñaawteef. Bon, ñetteel ba mu ne mooy seytaane jinne. Seytaane jinne, boo ne auzu billahi mina seytaan rajim, mu daw. Mu ne nag seytaane nit day ñëw ànd ak yow, lépp looy def mu nga fa di la jàppale, di gilli sa biir xol. Loolu lu jar a maytu la. Seytaane kenn du ko teg bët, wante dina bijj ci sa xol, wala sa xarit, wala sa àndandoo, wala sa jigéen ñaare ku mu mën a doon. Su ñëwee nag seytaane def ko arme, wax si moom, bu boobaa yaa ngi koy xoole bëtu mbokk, bëtu frère, bëtu jigéen ñaale. Bu boobaa nga jëf la mu la wax, fekk seytaane jekkoo na la. Moo tax Yàlla nee ne inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa. Nee na seytaane ci yéen ab noon la, bon na ngeen ko jàpp ab noon. Bon, wax dëgg Yàlla, seytaane mooy jàpp nit ba mu ñëw fii gis li mu fi gis, demaat weddi ko, wala mu dem noppi. Dëgg ak Yàlla, ana lan la si ab jullit di nëbb? Dëgg ak Yàlla, ana lan la si ab jullit di nëbb? Yonente bi salaa salaam neen: assaakitu anil xaq fa huwa seytaanun axras. Nee na kii noppi si dëggu Yàlla naan dafa màndu, nee na jàpp leen ne seytaane ju ñuul. Bon, seytaane nit mu ngi noonu, looy def mu nga fa di la jàppale, te mu nekk ku doy waar. Seytaane jinne nag da lay jiixi jaaxal rek, boo musloo mu dem. Bon, dañ jële si Wahab Ibnu Munabba mu ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa dëggal Iblis pour mu ñëw si Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko lu la yonante bi laaj rek na nga ko tontu. Léegi nee na ba muy ñëw, mu nga ñëw melokaanu góor gu màgget, suba teel, ànd ak aw yetam.
Yonente bi salaa salaam ne ko: man anta? Mu ne: qaala ana Iblis. Yow yaay kan? Mu ne ko: man maay Iblis. Mu ne ko: lan moo tax nga ñëw si man? Mu ne ko: Yàlla moo ma digal pour ma ñëw si yow tontu la si lépp loo xam ne laaj nga ma ko. Yonente bi salaa salaam ne ko: yow Iblis, ñaati noon nga am, ñaati noon nga am si sama xeet? Mu ne ko: am naa 10 noon si sama xeet. Iblis ne ko: bu njëkk ba, yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaay sama première noon. Ñaareel ba, mu ne ko imaam bu màndu, imaamun aadil. Ñetteel ba, mu ne ko boroom alal joo xam ne dafa woyof, boroom alal ju woyof sama noon la, képp kuy def lu baax rek noonu Iblis la. Ñeenteel ba, mu ne ko commerçant boo xamante ne dafa dëggu, kooku sama noon la. Juróomeel ba, mu ne jullikat boo xamante ne ci biir julleem mu ngi toroxlu. Juróom-benneel ba, jullit boo xam ne rafet na ay xalaat di conseil ay moroomu jullitam, ñooñu ñëpp ci noonu Iblis lañu. Juróom-ñaareel ba, mu ne jullit bu am yërmande lool sama noon la. Yàlla nañu nekk noonu Iblis. Mu ne juróom-ñetteel ba, taibun saabitun ala tawbati, koo xam ne toujours day tuub, te lu mu tuub ne bàyyi na ko si lu bon da siy sax, duutu ko laal. Koo xam ne day tuub, lépp lu mu waroon def si lu baax te daaw ko def, mu dem commencé ko te ne dootuma ko bàyyi. Nee na mooy kii tuub te sax ci ak tuubam, nee na kooku sama noonu la. Mu ne juróom-ñetteel, ñaareel ba, juróom-ñeenteel ba, nee na mooy koo xamante ne bu defee bàkkaar toujours mu ngi tiit ci bàkkaar bi. Mu ne fukkeel ba, jullit boo xamante ne day saxoo ak laab, toujours mu ngi laab. Nee na fukkeel ba ak ñaar, nee na mooy jullit bu bari lu muy saraxe. Mu ne fukkeel ba ak benn, fukkeel ba ak ñaar, nee na mooy jullit boo xamante ne jikkoom dafa rafet. Te yonente bi salaa salaam nee na al birru xusnul xuluq, mbaax mooy rafet jikko. Te wax dëgg Yàlla fii mbaax rek lañ fiy jël, incha Allah. Mu ne fukkeel ba ak ñett mooy jullit buy jariñ nit ñi. Te yonente bi salaa salaam bañ ko laajee kan moo gën si nit ñi, mu ne jullit buy jariñ ay jullit. Fukkeel ba ak ñeent mooy ku yor Alquran toujours te di ko jàng. Mu ne fukkeel bi ak juróom mooy kii taxaw guddi di julli, ay moroomam di nelaw. Ku julli geewe bon, imam ñëw na, ñu ngi jéggalu,